عفوت وإني سوء
رضا بهياله
سعيدا متاحا
فائزا بوصاله.
عليه صلاة مع
سلام بآله
وأصحابه أزدال
هدى من
أزلت البلاء والجهل
والفقر والهنا
ولي خدت يا موتى
وما تاب من غنى.
إلى الله حمدي ما
كيا من له سنا
أقول وقصدي سوق
رفي دور أسمنا.
إلهي بجاه المن
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba tey noo ngi fii ci Xelkom, niñ leen ko waxoon ci liggéey bu am solo bi nga xam ni xam ngeen ni yilla ji mooy bàcc ak jëri, te mooy bees tàqale gerte gi ak ngooñ mi, roñ gerte gi ak ngooñ mi yëpp. Loolu mooy liggéey bi nga xam ne moo nu fi indi. Waaye xam ngeen nag ku wax mbooloo nag wax waañ. Waañ wi nga xam ne ci lañ nekk mooy waañu central wi nga xamante ni jëwriñ Sëñ Abdou Ndiaye, nga xam ni waañ wi mooy waañ wi nga xamante ni mboolem ku nekk ci tool yi waañ wi moo la war a dundal. Tey ji nag bi nu ñëwee fekk nañ fi plat boo xam ni plat bu am solo la, noonu ngeen ko gis sunu image, muy wan nañ leen ak ñànkatang, wan leen yeneen mbana yuñ taal ngir ab soos. Kon tey jii dañ fee fas yéene togg damadaa, te yaakaar naa ne damadaa bu xësi amee lëjum moom damadaa bu murite lay doon. Sëriñ Ousmane Ndiaye lañ jàkkaar lool nii, moom lañ jox kàddu gi mu war a wax ci jëwriñu yi nga xamante ne ñooy taxaw waañ wi nga xamante ni mooy waañ central ni ma ko waxee. Sëriñ Abdou Ndiaye xam ngeen ni mooy jëwriñu mbooleem dongay laxasaay Sëriñ Saliou yi. Waañ wi di waañ central, waaye Sëriñ Khadim Gueye mooy ki nga xamante ne moo jiite waañ wi, waaye Sëriñ Ousmane mooy ki nga xam ne moo jël kàddoom war koo waxal. Sëriñ Ousmane, waañ wi tey maanaam ci faaw nga tënkal ma naka ngeen ko waajale, nu ngeen coordonné yi ngeen war a togg ba na ngeen ñëwee tey. Su ko defee nga door a ñëw ak man ci tey ban plat ngeen waajal jaam ñi ci añ, waaye bu ngeen ci noppee ak reer.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi tàmbali di nuyu mbooloo mi fi teew yëpp. Kaddu yi nag dañ koy tàmbalee ay kaddu cant, maanaam di wax jërëjëfe Serigne Saliou Mbacke, jërëjëfe Serigne Saliou Mbacke, jërëjëfe Serigne Saliou Mbacke. Cheikh Ahmadou Mbacke Saliou, yàlla na ko fi Yàlla yàggalal ba yan wi ay oyof ci kawam, ba lépp lu mu namm ci yoon wi yàlla na ko ko saa borom defal ci barke xasida yi. Waaw, waañ wi nag daanaka moom ñi ngi bàyyeekoo Ndakaaru, ndax waañ wi nekk na loo xamante ni tey jii mbooloo mu jóge ngir ñëw jàpp ci liggéey wi mbàcc mi daanaka ñoo la yor ci wàllum xéewal gi. Bëri na nag ay dal yu fi ne yoo xamante ni tey jii dañoo def seen waañu bopp, waaye loolu dafa nekk wàllum xéewalu guddi gi kese, maanaam reer gi. Waaye lépp luy añ jëm ci tool yi moom daanaka waañ central bi moo ko yor. Yomb na yombul, waaye dañuy sant Yàlla rek ndax ngërëmalu Serigne Saliou lañ bëgg. Moo tax it ba ñu bàyyeekoo Ndakaar doon nañ sos ay daje yoo xamante ni daanaka bu Xelkom jeexee balaa moo ñëwaat la ñuy tàmbali, ndax bopp bu ne day sasoo 100 000 francs, ñu fas yéene ko jëmale ci waañ wi ak yenn soppe yi nga xamante ni ñoo nekk si biti, yéene ñu seen ay xéewal di ñu ko jox. Daanaka boo ko xaymaa dina yegg ci ay millions, waaye moom dañuy jël lépp teg ko ci loxo sëñ bi rek te xam ne duñ ci dara, sëñ bee yeggale lépp, fu ñu toll moo ñu fa tollale. Waaye ci biir réunion yooyu nag ci la ñuy toog di xool la nga xamante ni maanaam ku ne ci tool yi di liggéey yendoo mbàcc ak jéeri li yaramam di soxla ci aw ñam ngir mu jëfandikoo ko ngir mën a jugaat ci tool yi, maanaam ñam wu tooy la ñuy gën a farataal di ko togg ci waañ wi ngir may yaram wi loo xamante ni dina mën a jugaat ngir delluwaat ci liggéey. Kon bu ma ko déggee noonu maanaam ay xeetu ñam yu tooy lu ci mel ni comme tey ni nga ko waxee sànq ci ay kàddu, Domodaa ndawal la ñu togg, fas yéene ko jox nit ñi ci tool bi.
Ñaata mbana ngeen waajal?
Togg nañ 50 mbana, ndax mbooloo mi dafa takku. At yoonu Sëñ Tuubaa amul tànku ginnaaw, tànku kanam la. Boo xoolee, buñ ko xoolee ak bu daaw, daaw 40 mbana lañ doon togg, ren ñu def 50 mbana. Te gëm nañu bu déwénee tamit bu ci 10 yokkuwul, 20 dina ci yokk wala 15. Maanaam moom la ñu xayma tey. Te bu sooganee, bu soobee sunu borom, incha allah, ngoon gi, maanaam wàllum reer gi, fas yéene nañ joxe toggal leen cere baasi ngir ña demoon ca tool ya tamit mën ko jëfandikoo. Loolu daal la ñu xaymaagum fi mu nekk nii. Wàllum togg gi nag dañuy xool bés bu Yàlla sàkk ñu toog ni ah, lii de lañ bëgg a togg, xool ndax ndugg li dina ko mate. Bu fekkente ni mi ngi fi ñu jublu si, bu fekkente ni nag nekku fi ñu dem wuti ko te jublu si. Ndax suñu mbébét daal mooy maanaam ñi ne ci tool gi te ñëw jàpp ci liggéey gi, kenn bañ a mer. Li ñu bëgg dégg daal mooy waaw góor, jaa ngeen jëf, xéewal yi mat na, neex na. Loolu mooy suñu mbébét te dañ ciy ànd ak muñ, ànd ceeg lu ne nag. Moo tax it tey jii si añ bi, comme ni ma la ko waxee, fas yéene nañ togg 50 mbana yoo xamante ne dañ koy séddale ci tool yi, te lu mu gën a teel mu gën a mucc ayib, gën ñu noppal, ndax nekkeew ñu fi lu dul bëgg-bëgg taalibe yi. Moo tax ñuy xar suñu tànku tubéy di ci def luñ mën suñu kintalaay kàttan, incha allah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, loolu mooy kàddu yi nga xam ne moo bàyyikoo ci ki nga xamante ni mooy waxal waa waañ wi te mooy ñi taxaw ñam wi. Niñ ko waxee rek, xam ngeen ni mbokk yi, jàmbaar moom saa su nekk bu ñu wootee xare day daal di yóbbaale jumtuwaayam. Kon dafa mel ni ñi dàq togg ñëpp tey seenu xarala ak seenu mën a togg ñi ngi koy wane ci liggéey bi nga xam ni moo ñeel Serigne Cheikhoum Serigne Saliou. Serigne Saliou Mbacke, yàlla na Yàlla yokk ay leeram te taas na ci barkeem. Ndax dafay mel ni saa su nekk ni ko sëñ Abdou Ndiaye waxee woon léegi rek, nun ñëpp kenn ku nekk la la sëriñ bi yaran ci lan la woo. Moo tax kenn ku nekk bu dikkee day wane jomam ak pastéefam ak ngorom. Kon mbokk yi, lii lañ leen jëlale woon ci waañ wi. Danañ ànd ak yéen ci yeneen reportage yu am solo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
على المصطفى نافع
سلام كريم الحال من رجاله.
عفوت وإني سوء
رضا بهياله
سعيدا متاحا
فائزا بوصاله.
عليه صلاة مع
سلام بآله
أصحابه أزدى.
Xam ngeen ni ba tey noo ngi fii ci Xelcom di édition 2018, di bàcc ak jëri ak for, waaye ak roñ gerte ak roñum ngooñ. Tey jii nag xam ngeen ni démb ci àjjuma ji la li ëpp ci mbooloo mi fanaan si ci mboolem goxi Sénégal yëpp. Tey jii nag bi nu xëyee nag, xam ngeen ne ñu daal di dëgmal nag liggéey bu tedd bu sell bu am solo bi. Jëmm yi nga xam ne ñoom lañ jàkkaar lool, Serigne Abdou Sall nga xam ne xam nañ ko muy jëwriñ ci waa kër Serigne Saliou Mbacké, waaye nekkan fële nga xam ne mooy Xelcom Touba Belel. Ndeysaan mu ànd ak bokk yi nga xam ne ñoom ñu ci ëpp ñoo fa nekkoon. Waaye yaakaar naa daal bii ñu baree bare jóge nañ fu bari, fu mel ni Louga ba ci Touba Toul, Touba Mbora gi nga xam ne Sëñ Abdou fa la jóge, ak Touba Ndomor ak yeneen dal yu bare bare, ndax gis naa fi bokk yoo xam ne ñu nga jóge ba sowu. Ñoom ñëpp ñu ñëw ngir fas yéene jëfe li nga xamante ni ndigalul Serigne Touba la. Xam ngeen ne Xelcom di tool yoo xam ni Serigne Saliou Mbacké, yàlla na sunu borom yokkaay leeram, moo nu ko defalan ngir xettali nu. Ndax bi nga xamante ni Serigne Touba def na ko muy xettalikaay bi nga xamante ni daa wax ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom li Serigne Touba def ci mag ñi. Am na ñoo xam ne seenu xettali fii la ko Yàlla dogale muy Xelcom. Tey jii nag ñu soobu ci liggéey bi, fas yéene jàkkaarloo ki nga xam ne mooy jëwriñi xel, mooy jëwriñi waa Touba Louga, muy Serigne Cheikhouna Fall, mu jox kàddoom Serigne Djirilo. Buñ ca noppee incha allahu taala danañ tàllal suñu micro ki nga xam ne mooy Serigne Abdou Sall, suñu magum murit. Serigne Djiri, naka ngeen waaje liggéey bu tedd bii di Xelcom foofee ca Louga ak ca gox ya? Ndax defe naa ne mboolem dongay Serigne Saliou Tarbiya yëpp yaakaar naa ni ren ji gën noo yokk, ndax gis nañ ni Ay camions yu bari jóge nañ fa, ay minicar jóge nañ fa, waaye ay oto particulier jóge nañ fa. Kon Louga ak ab goxam yëpp yéen a ko doon coordonné. Serigne Ndiassé ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar, Serigne Dame Lay, Serigne Moussa Fall, ñoom ñëpp, Serigne Modou Sall, ndeysaan maa ngi Serigne Abdou Sall moom it, ñoom ñëpp ñu àndandoo dik sëñ Mor Dieye. Sëñ Diéli, naka ngeen waaje liggéey bu tedd bu sell bi nga xam ne tey ci lañ ñëw te ngeen jóge ba diwaanu Louga, yaag sa jëwriñ Serigne Cheikhouna Fall ak mbooloo yi nga xam ne moom ngeen ko àndal?
Jërëjëf Serigne Mame Thierno Ibrahima, Serigne Koso, ñu lay siyaare bu baax bu Fatimul Bichri, di siyaare bu baax a baax sunu mbokki taalibe yi nga xam ne ñun ak ñoom ñoo bokk jotaay bi. Comme ni nga ko waxee rek nag, waaj nañ ko ci ay waajtaay yu yaatoo yaatu yoo xam ne nii bi muy tàmbali booba liggéey bi des na lu yaatoo yaatu, ndax liggéey bi mel ne Xelcom ku fa jub donc ko war di teel a waajal. Moo tax daaw bi ñu jógee ci liggéey bi rek leen tàmbali di ko waaj, ngir xam ne liggéey la boo xam ne nii dafa dem ba toll foo xam ne nii at mu jot dañuy gis ne lay dolli ko ci liggéey ba day am solo lool. Kon dolli ko moo war a tax waajtaay wi am solo lool. Louga nag ak li ko wër, ñaan suñu jëwriñ suñu Cheikhouna Fall ak Serigne Ibrahima Dramé ak mboolem ñi nga xam ne nii ñoo nekk ci région bi yëpp nag, ba Kébémer ba Yabutil Diop, ba daanaka village yooyu daanaka li ko wër. Ndax boo xoolee daaw jéeg rek bi ñu ñëw booba daanaka camion bi ñu yoroon feesut. Ren ñaari oto yu mag yi ñu jël sax nit ñi xajuñ ci, nit ñi xajuñ ci. Kon loolu waajtaay la woo xam ne nii waajtaay wu yaatoo yaatu la nag. Liggéey bi nag sëñ Koso mooy comme ni ngeen ko xamee rek, mooy li nga xam ne nii xam nañ ko te sëriñ bi yaruñu ko woon. Jamono bi nga xam ne sëñ Cheikh mi ngi door a jox liggéey bi, sëñ Bay Diop dafa wax lu am solo, dana xam naa ne liggéey bi ñeen ko jox du leen tiital, ndax ki leen ko jox lam leen wooyee mooy lam leen yare woon, mooy jàng ak liggéey ak jaamu Yàlla. Te sëñ Saliou noonu la dundal, noonu la doon dunde, noonu la doon dundalee itam ñi mu nekkaloon, noonu la fi dundee ba ni fi jógee itam. Nit nag bu fekkee lam la yar ak lam lay digal xam nga ko, boo jëmee ci loola doo ci am tiit, doo ci am ragal, ndax xam na ne xam nga ko bu baax a baax. Loola waral bi ñu jub see liggéey bi sunu xel dana dal, dañ am kontante ak yàkkamti gu ñu yàkkamti liggéey bi ngir mbég mu doon. Ndax damay faral di wax ne barab bi saa boo ne fi cëpp rek da ngay daal di yëgaat loo xam ne nii wuute na ak ba nga fi ñëwagut. Loolee nag suuf su barke la koy waral. Te sëñ Alaaji loo waxoon rek ne fii ardi Xelcom wax dallahi an jazawu li saalihina kama yarwihi kuttaabu. Daa waykat bu baax daal di wax ne ardun munawwirun xalbal muslimina bila sakkin fa man sakkali ne na dem ba Xelcom, ardun safi un murabbin waarihun jërëjëf yaa saali alxal bi kullan fee ca Xelcom. Daa ne laqad xadimta xadimal Mustafa xidaman, Xelcom ciy firnde moo tax Yàlla seedal na. Kon wallahu yardaaka yaa sayxu suyooxi bégal rakkibta xayra rida sa jëf ci xat kama la. Sëñ Koso ma Fatul Bichri, nga ànd ak télévision bi Bichri TV ñëw ci barab bi nga xam ne nii mooy Xelcom. Bis bii mooy bis bi njëkk ci liggéey bi, yemook samedi 22 fan ci weeru tubaab bi. Mbokk yëpp fi ñu toll ñi ngi ci biir tool bi, ànd ak mbokki taalibe yi, ñii di bàcci, ñii di jëri. Nii ñu ko gisee ci ndorte nii, ñi ngi ñaan Yàlla ne suñu borom danañu dimbali balaa yàgg liggéey bi àgg fan ko bëgg ak na ko sëriñ bi bëggee. Sant nan bu baax a baax, ndax at mu jot nga ñëw ànd ak ñu ci liggéey bi, ànd ak personnel télé bi, ñu ñëw ànd ak ñun ci tool yi ngir gën a fësal liggéey bi Sëriñ Tuubaa. Ndax dafa am benn mbokkum taalibe sëñ Koso mu ma wax lu am solo, damaa fekk ca barab ba ne ma sëñ Saay daa wax lu am solo te yéen loolu war ngeen ko bàyyi xel. Ma ne ko loolu lu mu ne bu ngeen xoolee ci ay mujj kàddoom yi mujj daa waxoon ne doo fekk mukk lu Yàlla yaatal mu di ko xatal. Daa ne ma liggéey bi toll na foo xam ne ni bu leen ko xatal mukk, génne leen ko muy dem ci gox yi goxaan yi. Moo tax ren ñu jël ay oto dugg ci biir àll bi, muy dem ci biir àll lu mel ni Yabutil, Zine Dieng ak mboolem village yi wër Louga. Fu ne 12 fan toog nañ ko yoo xam ne suñu génnee Louga 8 heures bala ñoo duggaat Louga 23 heures minute dina jot, wër région yi amul kenn koo xam ne communication bi àggut ci ñoom. Loolu nag mooy yaatal liggéey Sëñ Saliou ba ma waxoon ne du ma fekk dara loo xam ne Yàlla yaatal na ko ma di ko xatal. Ñoo ngi ñaan li gën ci nun Yàlla na ko sëriñ bi def te dëppale ko mboolem li nu gënal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Duma fekk lu Yàlla yaatal ma di ko xatal, amul kenn ku ma ëpp yërmande ci kaw suuf, ñëwuma ci kenn ku dul sunu borom subhaanahu wa taala. Mbokk yi, xam ngeen ne liggéey bu mel ni saa yuñ ko wootee, yow mi nga xam ne yaa ngi seetaan sunu image te bëgg a ñëw, xam ngeen ni jàmbaar bu jëmee ci xare daa war a yor ngànnaay. Kon ngànnaayal Xelcom mooy ab radu, fourchette ak passoire. Passoire nag ren wax naa ko ca émission ba, passoire mooy liñ daan laye, daa mel ne daa bëreetul, waaye kubéeru wantiloo mooy li nga xam ne moo fi wutu passoire, waaye ab saako, waaye ak find fer, waaye ak fourchette ak xaalis. Kon ñaq fi nekk ak ñuqi. Kon mbokk yi, incha allahu taala ni ñuy def rek mooy gis ngeen ko ni ñu ko gisee. Yaakaar naa mbokk mi moom bokk na ci ñu jóge soow. Sëñ bi, noo tudd ak fan nga jógee ci gox yi Sénégal?
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Man maa ngi tudd Ndongali Dame Lay, maa ngi jógee fa ñuy waxee aéroport Yoff, bokk ci daayira bu ñu ooy waa Zadul Musafir, te bokkit ci fédération bu ñuy waxee fédération Nourou Darayni bu Touba Point E.
Sëñ Daam, sëñ Lay, sëñ Daam Lay, sëñ Daam, yow lan ngay yëg boo ñëwee ci suufu si Yàlla su barkeel sii di Xelcom?
Alhamdulilahi rabbil alamin, sant rek, Sant rek ak émission bu bëri, maanaam fii dafa nekk loo xam ne maanaam ni ko sëñ bi waxee moo ne du sañoon du fi ko wóora ni murit yëpp teg nañ tànk fii ci Xelcom, mën naa bàyyi bay. Loolu yaakaar mat na lépp, mat na firnde lépp. Waaw, loolu moom ku mu doy dara doyu la.
Jërëjëf ku baax, yow daa mel ni tur wi ak noo tudd ak fan nga jógee ci goxi Sénégal ñëw ci liggéey bu tedd bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ki ndongale Moussa Fall lañ koy wax, bokk ci njaboot Serigne Saliou. Ndax ni ko Serigne Djili waxee léegi ñu dégg ko ci ay kàddoom, Serigne bi moom daa defar ci biir Xelcom, waaye defar ci gox yi nga xamante ni dafa nekk ci réew mi, ci ñoo xamante ni teguwuñu ci ay loxoom, nekk ci Xelcom mu yaatu fi lool. Ñooñee nag ñoo ñëw ànd ak ñi Serigne bi tarbiye woon, bokk ak ñoom liggéey bi. Kon ni ko Serigne Daam waxee, ñoo bokk barab buñ bawoo, daanaka yóbbaale na ma ci lim boobu. Waaye daal dañuy wax ni barab la boo xam ni ku fi ñëw li ngay yëg doo ko yëg fenn, te it dafay des ci liggéeyal Serigne Touba. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp di wax liñ ci yëg daal bëgg nañ ñëpp yëg ko. Xam naa mel na ni ñun buñ fi nekkee dañuy bég ba suñuy kàddu sax du mën a kii. Daal ñu ngi ci liggéey bi tey woo ñëpp rek ñuy ñëw di teew ci liggéey bi. Jërëjëf.
Waaw, jërë ngeen jëf mbokk yi. Kii ñu jàkkaarlool Serigne Abdou Sall la tudd, bokk na ci ñi nga xamante ni Serigne Saliou moo leen yar, ñu yoroon daara jee nga xamante ni mooy Touba Belel. Serigne Abdou Sall nag yaakaar naa ni ñu bare bare buñ ko gisee ci image yi danañ ko xam. Serigne Saliou Mbacke moo ko yar bi mu fi jógee daara jee di Belel ba Yàlla tawfiixal na ko moom muy ki nga xamante ni doon na fa jëwriñ fële. Serigne Abdou, liggéey bi nga xamante ni Serigne Saliou leen cee toqi ba ngeen doonee ay ndaw, ngeen doon dégg ay wax ci moom ba yàgg ngeen jikki ba yàgg sëriñ bi jóge fi, liggéey bi di wéy ba tey, loolu ana lan nga nu ci mën a fàttali ak tool yi ni nga xam ne noonu la daan doxe, sëriñ Abdou Sall?
Asalaamaaleykum, ñu ngi siyaare ñëpp. Ah, liñ ci mën a fàttali de bëri na bëriwul, ndax Xelcom moom tey barab boo xamante li fi ne ñëpp teg nañ ci seen bët. Saayir la ak baatin, daa boole saayir boole baatin, te ñaar yëpp murid yi teg nañ ci seen bët. Ndax mbir la moo xamante ne liggéey bii ñu tàmbali bu yàggul, man damay jàpp ne ak dolleeku la ci mbirum sëñ bi, te dolleeku mbir dolliku nag dafa rëy lool. Moo tax ñu ngi ciy soññ ñëpp, di ci soññ mbokki taalibe yëpp, donga yi rawatina donga yi rawatina soppe yi, ñëpp ñu ngi leen ciy soññ. Bu ko kenn woyefal, ndax ku ko woyefal ku ne woyefal nga loo xamul. Ndax koo xamante ne ku fi ñëw dolleeku ci sa bopp ci wàllu saayir ak baatin, boo delloo gis ko, kon loolu moom daa doy sëkk firnde. Ndax yàggul, Xelcom yàggul, te boo koy xool day mel ne doxub téeméeri at la, te bokk sëñ bi sa sañceeg léegi yàggul. Te ku ne xam na lii boo dikkee fii ba wër daara yi ba gis ko, da nga xam ne kon lii du ay caaxaan, du ay caaxaan. Dox bi dafa gaaw lool. Kon ni doxum gaawe, kon képp ku ci dugg it na sa dox noonu lay gaawee. Man daal damay jàpp ne képp koo xam ne jiitu nga ci da ngay jiitu, waaye képp koo xamante ne yaafus nga ci da ngay des ginnaaw ba faaw. Kon nag Yàlla nañu sëñ bi dimbali nii ñu ko tàmbalee nii, ñu yeggalee ko ci jàmm ak salaam, kenn bañ a xureeku, ñu delluwaat ci jàmm ak salaam, kenn bañ a xureeku. Ñu ngi koy ñaan sëñ bi te mën na ko te Yàlla na ko def. Te képp ku fi ñëw lépp loo fi sàkku nga gis ko, teg ci sa bët ba mu kawe sa njort ci barkeb Cheikh Saliou. Jërëjëf sëñ Koso, jërëjëf.
لك زكر وتحميد. على من جاد. لك زكر وتحميد. على من
Sant Yàlla rabbana, moom ki ma wàcc àdduna, jébbal ma Seexi Saaliw. Mboole murid yi delsi na di sant Yàlla rabbana, moom ki ma wàcc àdduna, jébbal ma Seexi Saaliw. Mënoon na maa defu murid te du ma jëf jëfi murid, te du ma xam waxi murid bay xam Seexi Saaliw. Bismillah yéen muyin ci lay dale samay waxiin, ci lay dale samay jëfiin ak barkeb Seexi Saaliw. Bismillah yéen muyin ci lay dale samay waxiin, ci lay dale samay jëfiin ak barke Seexu Saaliw. Sëriñ bi noo ngi yeesalaat njëbbali ma sa tokkuwaat, wakkirluwaat tafarluwaat ngir bëgg am la gën a gën.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Comme ni ñu leen ko waxee woon rek, xam ngeen ni ñu ngi ci liggéey bu tedd bu sell bi nga xam ni mooy tooli Xelkom yi ci édition 2018. Mbokk yi, xam ngeen ni ñu leen ko waxee, tool la yoo xam ni dañ koy bàcc jëri ko te mooy bees, waaye boole roñ gerte gi ak roñ ngooñ mi, leen lu nekk fa mu war a nekk mu nekk fa. Yàlla dogal liggéey boobu, xam ngeen ni Xelkom mi ngi sosoo ci Serigne Saliou Mbacké, waaye bi mu fi jógee Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké nekk fi di ko wéyal, waaye ànd kook bokki taalib yi nga xam ni Serigne Saliou moo leen yar, ñii doon ay soppee Serigne Saliou, ñu àndandoo di liggéey liggéey bu am solo bi. Jëmm ji ñu jàkkaarloo nag, yaakaar naa dootuñu ko présenté téléspectateurs yi nga xamante ni ñoo safoo Mafatihul Bichri TV, mooy Serigne Abdou Ndiaye. Serigne Abdou Ndiaye mooy jëwrinu mboolem dongay laxasaay yi nga xamante ni, rawatina ñi nga xam ne ñoo féete ci diwaanu Ndakaaru. Yàlla dogal liggéey bi nga xamante ni moom lañ nekk di ñaari tool yu am solo yi, di tool bi nga xam ne mooy toolu Daaru Xudus ak Daarul Muin di daadu. Li ñuy def rek mooy nga nuyu bokk yi nga xamante ni ñoo jàkkaarloo yow ba noppi, ñu door a dugg nag ci li nga xamante ni mooy waxtaan wi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di tàbbal nag sunu nuyoo ci kër gi nga xam ne mooy Mafatihul Bichri. Mafatihul Bichri di kër goo xam ni nuru na turam. Mafatihul Bichri mooy caabi ji moo am ñu daan sant liggéey bi, ñu ñëw di ñuy dimbali, ñu gis fi leen sëñ bi tegoon, ñu ñëwee woon leen ci jamono boobee lool, daan xalaat yeewee ko ba doon kenn ci ñooña. Bañ demee ba doon liggéey bi wëlbati ko dugg suñuy loxo, loolu mooy mébét jot mébét ji nga xam ne moom lañ doon mébét. Alxuraan dane: wa minhum man haahada Allaha la in aataana min fadlihi la nasaddaqanna wala nakunanna min as-saalihin, waaye fa lama aatahu min fadlihi baxilu bi. Am na ci nit ñi ñoo xam ne bu ñàkkee danañ mébét ni Yàlla nañu Yàlla may nangam bañ def nangam, waaye nag ku goree di mooy koo xam ne boo ñaanee loolu ba jot ko far am soppi melokaan. Ñun nag Yàlla dimbali nañu ba liggéey boobu mu daan sant seex yi nga xam ni ñoom seen baay la woon ak sëñ Tuubaa, ñun ñi nga xam ne kenn xamuñu woon, loolu la sëñ bi def ci ñun. Sëñ Saliou nag daa yàgg a gëm ni yoon wi yoonu yéene ak jëf la. Daan na wax ni lu ci nit ëppalee moroomam mooy dalaa gën a xóot yéene, gën laa sell jëf. Waaye si diine la rek, diine lu ci waay amut rek yaa ko ci wutut, waaye amut yemuwaay te ñëpp ci yem.
Naka ngeen ko waajale, maanaam naka ngeen ko waajale ci biir donga yi nga xam ne dañoo tasaaroo ci biir Sénégal ak biir sax àdduna bi yëpp?
Mooy li sëñ bi daan wax rek, mbir mu baax mu nekk daa war nit ki mu def ko ngir dogook lay tamit ñoom dëkkal mu yëgal leen ko. Dañ koy yëgale yëgle goo xam ne du lot du tële, waaye dañoo bëgg li ñuy jariñoo ñëpp di ci jariñu te ëllëg kenn du layoog ñun di ñu daan. Looloo tax comme liggéey bi xam nañ ko, dañ koy waajal ci am-am bi nga xam ne mooy sottal lu ne. Maanaam boo amoon ay koppar mooy sottal oto, mooy sottal essence, mooy sottal lépp lépp lépp. Kon njëlbeen gi bu njëkk dañ ni ñun suñu bopp comme am nañuy daayira ki daayira, damaa ne woon nañ sasoo 350 000, waaye ñoom ñëpp ñu ne ma da nga am yërmande, waaye nañ sasoo 50 000. Ku mën lu ko baax na, ku mënul lu ko ëpp tamit ñoo xam ne Yàllaa ko dogal. Lu yunfiq soo saxatin min saxati, Alxuraan dañ comme nekk rek na def la nga man. Wa man xudira alayhi risqa, ku amul nag bay boobu rek nga def ci li la Yàlla dikkal. Waaye nag waajtaay woowu moo tax bi ñuy ñëw ñi ñu ko yëgal ñëpp xam ko, ñu xam ne sëñ bee ñu yar yar tamit tax ñu wuy suñu melokaan. Fi mu toll boo duggoon ci tool yi nga xàmmee ñi demoon ci daara ji ak ñi ci demut, kenn mën leen a xàmmee. Sëñ Saliou nag daan wax naan ñu xeetoo jëf ñu nekk ëllëg ñooy bokk pay. Alxuraan tamit loolu la wax, weesal nu foosu suuy jat fii la àddina nekk di jaxasoo, ñu bokkut, waaye ëllëg moom ñu bokk ñu nekk ñooy duggandoo, ñu at leen seen kilifa. Moo tax waajtaay wi Ñu waajal ko ci doole, waajal ko ci xel, waajal ko ci alal, yëgle ko nag comme yéen ñii bañ leen ko waxee rek ngeen dagg seen itte yëpp ni di ngeen ñëw fekk ko ñun. Ñi texe ñëpp tamit noonu lañ ko ànd ak ñun.
Jërëjëf sëriñ Abdou Ndiaye, nga xam ne ni ma ko waxee léegi, jëwriñu donga yi, dégg ngeen kàddu yu am solo yi nga xam ni indi na ko. Xam naa dina teel sax, waaye bokk mi nga xamante ni mooy seetaan te aman yéene yónni ab oto wala mu aman yéene indi leen ci matériel, tey bon doon defal bilan fi ñu toll nii, ndax yaakaar naa àll baa ngi weex tàll, mel ni ay toor-toor, mel ni saako yi lu bare taxaw na, mbàcc moom kenn waxatu ko. Kon fan lañ toll fi ne ci bilan, boo ma doon defal bilan?
Waaw, ñun de xam nga tey lañ tàmbali liggéey bi, ndax biig lañ ñëw fanaan si. Bi ñu xëyee ci kàttanug Yàlla bàcc nañ tool yëpp, te tool bii ñu nekk 50 tonnes lañ bay, Daarul Muhin 10 tonnes, boo ko boole muy 60 tonnes. Bàcc nañ ko, jëri nañ li ci ëpp, def ko ci xotti saako. Moo tax ñu ne kon ngoon gi rek nañ tàmbali roñ gerte gi di ko yóbbu ci magasin ba, ngir bu subaa ñu tollanti gerte gi song ngooñ mi. Kon nag ci kàttanug Yàlla moom du yàgg, ren la ëpp, waaye yoo ëpp gi liggéey bi yëpp yokk nañu tamit sun man-man. Wax dëgg Yàlla nag loolu moom ñu ngi koy sant sëriñ bi, di ko seedalee taalibe yëpp ñi nga xam ne ñun ak ñoom rek ñoo ci bokk rek yem. Lii moom du yëfi kenn. Maa kaana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulillahi wa xaatimin nabiyina. Ki ko yilif daa mën a uufe, ñëpp la uuf.